Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen actu du jour. Ñu daal di koy tàmbalee nag ak kàddu yi nga xam ne Dame Mbodj daal di na koy wax si candidature kii di Amadou Ba bi ñuy wax que ne nag daal di nay am lii di 3 millions de parrainage. Moom Dame Mbodj daal di nay weddi lu ni mel, comme ni ko ñu bari daal di weddee. Moom Dame Mbodj di wax que ne gars yi dañoo mën a tappale, te tappale yi ñuy def nag dafay ragal sax ñu daal di koy def si élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw, ndax kii di Amadou Ba mënul am lii di 3 millions de parrainage. Koo xam ne mënul gañe sax goxam bi mu dëkk, naka lay mën a amee lii di 3 millions de parrainage? Kàddu yi ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, moom Dame Mbodj daal di na si àddu di wax ne nag genre journaliste yooyu moom jaruñoo sax déglu, ndax kat ñëpp xam nañ leen heure bi nga xam ne si la ñuy génn ñu ne mel waruñ leen di déglu. Falla Fleur moom nag daal di nay am ak mbégte, am nouvelle bu neex a neex daal di nay wàcc si kawam gannaaw ba ñu ko tëjee woon si kaso bi ba daal di koy tijji nag, mu daal di ñàkk ab liggéeyam. Moom mii di Falla Fleur nag, comme ni ko patriote yi di faral di defee nag, daal di nay dal si kawam, ndax nag daal di nañuy dajale xaalis bu takkoo takku daal di ko koy jébbal. Moom mii di Falla Fleur, lu toll si 7 millions, maanaam 7 si ay millions si sunu xaalis, si sunu koppar, daal di nañ koy jébbal moom mii nga xam ne nag moo di Falla Fleur. Ñu gënoon ko ràññee lool si xeex bi nga xam ne nag doon na ko xeex ba daal si am ay tolof tolof, ñu daal di ko jàppoon tëj ko si kaso bi. Bi mu génnee nag, mu daal di ñàkk ab liggéeyam, ñu daal di ko licencier. Après nag si la patriote yi nag daal di def ab cagnotte comme niñ ko faral di defee, daal di koy dajaleel xaalis bu baree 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 bari sax ba toll si 7 millions, daal di koy jébbal moom mii nga xam ne nag moo di Falla Fleur. Kon nag moom coono bu mu amoon wala naqar, daanaka kon patriote yi daal di nañ ko koy fajal, ndax xaalis bu ne takku moom ñu daal di la koy jébbal, dina war a mën a def ay projet. Seydina Omar Touré, capitaine Touré, l'ex capitaine, mën nañ ne buñ ko tuddee xel yu bari dafay dem ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne nag jaaroon na fi, ndax kat coow yooyu amoon fi si la ñàkk woon garaatam bi nga xam ne nag moo di ab capitaine. Waaye nag moom capitaine Touré ak tolof tolof yu bari yi nga xam ne nag dund na ko, daal di nay tamit annoncé démission poste conseiller en charge de la sécurité urbaine. Moom capitaine Touré daal di nay xamal que ne nag dafay arrêté, dafay bàyyi liggéey bi nga xam ne nag doon na ko amal. Kon dafa démissionné moom capitaine Touré, ginnaaw nag tolof tolof yu bari yi nga xam ne nag mu ngi dal si ko. Moom mii di capitaine Touré nga xam ne nag liggéeyoon na ab liggéey bu rafet rafet si dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi, ba patriote yu baree baree bari sax ràññee woon ko si nag, daal di ko fiy defaloon sax ab cagnotte, xaalis bu takkoo takku daal di woon ko koy jébbal. Moom capitaine Touré mi nag daal di nay démissionné poste de conseiller en charge de la sécurité urbaine, Seydina Omar Touré alias capitaine Touré. Gabriel Kane nag, problème yi nga xam ne nag am na ko fële nga xam ne nag fa la luye woon di Mermoz, ki nga xam ne nag moo ko luye woon daal dina si indi ay leeral di wax que ne nag moom Gabriel Kane mi ma ngi ko luye woon fi mu ko luye woon, mu doon fay maanaam 500 000, 700 000 sax la waxoon que ne nag moom lañ départ woon. Gabriel Kane waxaale ak moom ba mu wàcc ba 500 000. Léegi nag fayu ko li nga xam ne nag moom la ko yoreel depuis mu luye woon fa nga xam ne nag fa la ko luye woon. Moom Gabriel Kane nag moom sax tamit daal di nay génn tamit def ci ay leeral fële sa Seneweb. Moom Gabriel Kane andi na si ay leeral problème yi nga xam ne nag am na ko fa nga xam ne fa la luyee. Gars yi ni nga xam ne noonu lañ koy waxee demeewuloo noonu, du nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Gabriel Kane. Waaye ki nga xam ne nag luye woon na ko, lim leeral Kane nag mooy dina ko fay xaalis bi nga xam ne moom la ko yoreel, wala mu daal di koy yóbbu si yoon ak lu si mën di am na dinañ leen gën a toppal information bi ba mu gën a leer. Mbir mu doy waar nag moo daal di am, ndax ndaw si nga xam ne nag moo ngi tudd Bintu, moom nag gannaaw ba nga xamee ne nag amal na mariage am ak jëkkëram. Jëkkër ji nag dañ ko annoncé moom Bintu kane nag dafa génn àdduna, dafa gaañu. Moom mi nga xam ne nag moo di Bintu si la dëkk defee li nga xam ne nag moo di ab malaise. Moom Bintu ba jaara fa tamit daal di ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy waar. Mu mel ni nag ñoom ñaar ñëpp kon dañoo mujj wuy ji seen boroom.
Ñu leen di ñaanal nag suñu borom yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana. Nekk na nag lu triste, lu doy waar, waaye nag suñu borom lu mu dogal noonu rek la, kenn mënu si dara. Di leen ñaanal ñoom ñaar suñu borom yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjanay firdawsi. Triste na lool nag, waaye ni ñu ko waxee rek, suñu borom nu ko bëggee noonu la koy defee. Kii di Samba Peuzzi nekk ab rappeur nag fële sa Reptyle Music. Moom Samba Peuzzi nag dañuy wax que ne nag dafa takku soxna. Ki mu takk nag mooy Dieyna Baldé. Ñu baree bari nag moom la ñu yaakaaroon, waaye nag information bi demeewul noonu nag, ndax moom mii di Samba Peuzzi takk na jabar. Ki mu takk Kolda la dëkk, dëgg la, waaye du Dieyna Baldé. Waaye nag wax nañ ko ne nag doom la si politicien bi nga xam ne nag ñëpp xam nañu turam, te sax nag moom ma ngay yóotu li nga xam ne nag moo di présidentielle atum 2024. Samba Peuzzi si mois de décembre bi nag la fay jël soxna, nekk doom si politicien bu mag a mag boo xam ne siiw na fii si sunum réew bi Sénégal. Ñu bari njortoon na ne nag kii di Dieyna Baldé la takk, waaye demewul noonu. Moom Samba Peuzzi takk na, waaye ki mu takk nekkul Dieyna Baldé mi nit ñi yaakaaroon ko ne nag moom la takk. Moom Samba Peuzzi nekk Reptyle Music, nekk ab rappeur. Ñu koy jeexalee kàdduy Pape Alé Niang, daal di àddu nag si xaalis bu takkoo takku bi ñuy tudd turu Ousmane Sonko, ay milliards yi ñuy wax que ne nag da ko jot nag ngir nag bu nekkee li di président mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo ko jox xaalis bu ni mel nag, ba tax ñu koy topp sax si yoon, ba mu bind ab lettre président ngir nag mbir moomu ñu daal di koy teg si suufu. Député bi nga xam ne nag moo ko waxoon sax fële sa Assemblée nationale, ba léegi nag andewaatu bu si ay leeral yu gën a leer. Moom Pape Alé Niang di si àddu nag di wax ko ne nag mbir mi moom mbirum politique képp la, ndax xaalis bu ni mel bu takkoo ni ñu koy tudd si kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, dafay gis que ne nag guerrum politique képp la bu nu bëgg a teg. Te ñoo nañu xam ne nag kii di Ousmane Sonko, ndaw ñi dañ ko bëgg te dañoo am yaakaar si moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Nekk kàddu yi Pape Alé Niang di wax que ne nag nañu ànd ak seen xel rek gars yi, te dal, te jéem a fexe daal ba teg élection yi si yoon, jéem a organiser élection yu jaar yoon, teg lépp si yoon. Ñu war a bokk daal di bokk, ñu war a bokk tamit ñu bañ a bokk rek, lépp daal nañ ko teg si yoon. Ba tax moom Pape Alé Niang daal di yëkkati kàddu yi ni mel, daal di koy jëmale si mbir mi nga xam ne nag ñu ngi koy tudd di wax turu Ousmane Sonko ak xaalis bu takku bu ni mel, ba nga xam ne nag ba tey jii lu leer daal di wut si génn buy wane ne kii di Ousmane Sonko lekk na xaalis bi am lekku ko. Moom Ousmane Sonko woy leen di.